Nañu mbokk yi ci gis-gis mu di pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Li ñu ciy waxtaane mi ngi jëm ci couvre-feu bi ñu door démb ci réew mi ak manifestation yi mu àndal. Ana nees mën a jàngatee jëf jooje ndaw ñi jëf ci quartier lenn ci Ndakaaru? Loolee la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak Falilou Ba, di expert ci wàllu communication ak changement de comportement. Falilou Ba, maa ngi lay nuyu.
Mouhamed, ñu ngi lay fay.
Gis nañu démb li am ci Ndakaaru, région bu Dakar, ndax bon, ñaari région ci la couvre-feu bi am, mu di Thiès ak Ndakaaru. Ñu gis ne bari na ci quartier yoo xam ne ndaw ñi dañu génn doon ñaxtu. Yow, noo jàngatee seeni ñaxtu? Maanaam dañoo bëggatul waxi état d'urgence ki couvre-feu, dañoo sonn ci tëju bi, wala yow noo ko jàngatee?
Waaw Mouhamed, li may njëkk a def mooy déjà di ñaawlu vraiment li ñu gis démb, mooy ñi nga xamante ne jël di xëtt ndigal li nga xamante ni moom la fi nguur gi teg. Waaye suñ ko ñaawloo ba noppi, ci principe bi, li ñu war a laaj, comme li nga laaj noonu, mooy lan moo waral tey jii ñuy xëtt ndigalu kilifa yi. Je pense que soo ko jàngatee bu baax, li nga xamante ni moo ci njëkk, moom laa ci njëkk gis, mooy ni mais sénégalais yi dañ leen di wax parfois jël leen ay dog yoo xamante, dogal yoo xamante ni dogal yu métti la, mooy tëj leen, mooy wax leen na ngeen dañu wàññi seen i jëm dama dikk. Te loolu su weesoo, duñ leen wax lu leer ne loolu lan la jur ak ban njeexital la am ci ñoom. Xam nga, tey jii su fekkoonte ni dañoo tëjoon tëj bu métti bi ñu tëjoon, wax ñu ni nan toog suñuy kër, nanu bàyyi dajaloo yeeg moytu kii, suñu paree ñu defal ñu li ñuy wax saytu, muy évaluation, wax ni bi ngeen ko defee ak léegi lii la jur ci lu baax ci yéen, bii njeexital la am, wàññi na feebar bi ci nangam anam. Donc sénégalais bi dina xam ni donc moom li mu def ak li mu sonn ak li mu jafe am na lu mu jur ci loo xamante ni lu baax la. Waaye su fekkee defuñu ko, dañu koo xëy jël ko sonnal ko ci ba mu sonn, gaa xëy benn bis rek bàyyi ko, toogaat ba caag ñun dañ koy jëlaat, day wax ni waaw, mais moom kon mbir mi moom métti métti bi rek lay gis ni affaire bi dafa métti ci moom te kenn waxu ko ban njeexital la am. Donc pour man foofu dana waroon def documentation, wax ni lii la jur, wane li mu indi ci fan yi ci topp. Ba pare nag, loolu la ñuy wax ñun ci suñu kàllaama communication mooy croyance experte, mooy nit ki ñu am xam-xam bu leer ne li mu def amal na ko njeexital. Loolu nag day tax mu gën a mën soo ko waxaatee teg ko da lu metti mu d'accord ko. Waaye loolu su amul, li ñu fi gisoon rek dañ fiy gisaat, mooy suñ ko leen ko tegaatee, mais ni dinañ jug daal di fippu def li ñu def démb, te loolu vraiment gënul ci mbir mi. Donc man, pour man, foofu la ñu amee lu daan lu loo xamante ne war nañ ko jubbanti, jooyanti ko, mooy su ko defetee ba pare ñu wax leen lii la jur. Waaye nag taxul ma d'accord ne gëm ni mbir mi ni ñu ko defee nii mooy teengal bi, mooy def li dina indi saafara ci jàngoro bi. Man gëwuma loolu bu baax.
Jërëjëf Falilou Ba, maa ngi lay gërëm bu baax. Colonel Mamadou Ath.
Oui, dégg naa bu wax Falilou.
Waaw, maa ngi lay nuyu d'abord, di rafetlu ni ñu nangoo bokk ci waxtaan wi ngir séddu ak ñun sa xalaat. Fàttali auditeurs yi ñuy déglu ne colonel de l'armée à la retraite nga, di spécialiste ci wàllu gestion de crise. Li am démb, noo ko jàngatee?
Jërëjëf, maa ngi nuyu waa auditeur u RFM yi.
Jërëjëf.
Waaw, d'accord nag, parce que bi may maa ngi rappelé ne bi may wax ci RFM, man ak dem si yàlla comment ki Ndiaye, dama waxoon ne Sénégal amul expérience Ebola. C'est-à-dire que Sénégal yi tàmmuñu ñu téye leen ci seen activité, téye leen, tere leen yenn yi. Loolu nag jëluñu ko en compte. Bi ñu dépassé première vague bi, ñun defoon nañu pa Médina, defoon nañ fa éducation à la citoyenneté. Parce que xeexu mbas, xeexu citoyenneté rek. Tant que citoyenneté nekk fii, duñu ko mën a xeex. Donc li décisions yi ñu jël actuellement foofu nag, d'accord moo fi ak ba c'est des décisions yoo xam ne moom la ñu mën a jël pour xeex ak mbas mi. C'est-à-dire man maa ngi ko tuddee woon la bataille des clusters, c'est-à-dire que jël état d'urgence ci dëkk def fa la gën a méttee pour ñu bañ contamination bi jóge foofu di dem feneen. Kooku moom je suis d'accord naa ci loolu, mais d'accord naa aussi ci absence évaluation, c'est-à-dire saytu. Bu ñu defee ba pare, day wax nit ñi def nañ ko ba pare, lii lañ ci am. Ensuite d'accord uma aussi ci communication bi niñ ko ni mu demee, parce que bu ñu demee ba am trois cas, nit ñi xalaat ne trois cas kon jeex na. C'est-à-dire loolu moo fi amoon, nit ñi ne jeex na, te pandémie du jeex ci ay cas. Cas mooy ne lii ministère de santé def baax na, mais pandémie, tant que nit ñi mënuñu voyager, mënuñu dem France, mënuñu dem fii, mënuñu génn, mënuñu éco, loolu mooy pandémie. Pandémie, c'est pas du ay affaire cas rek. Donc dañu waroon continuer maintenir ça, mais donc dañuy condamner li xale yi def. Bi mu méttee, communication de risque, dañu waxoon ne dañuy wax xale yi ñu bañ a contaminer seeni parents, n'est-ce pas? Léegi ñun inverse bi la ñu war a def, wax parents yi.
Comme ni ñu ko defoon Médina avec la commission d'engagement communautaire, ñu delluwaat ci parents yi, wax leen ñu téye xale yi. Parce que état moom du reculer. Kooku moom état du reculer, te force de défense et sécurité ñu ngi fii. Ci deuxième partie bi peut-être bu ñu waxaat la wax lan situation, lan la ñu mën a am pour rétablir ordre, voilà.
Ayca, ani Fallou Ba.
En fait, gis nga Mohamed.
Man li ma bëggoon a xam rek mooy, xam nga yow expert nga ci wàllu communication ak ci changement comportement. Li ñëpp bëgg a xam, xëy na peut-être bu fi docteur nekkoon sax ci lay gën a, maanaam ci la explication di gën a yaatu, mais jombul nga am ci xam-xam. Ma bëggoon ko teewlu, mooy ban explication la ñu mën a joxe ci li ñu ne diggante 21 heures ba 5 heures du matin ci la ñuy amal couvre-feu bi, guddi googu ñu choisir, alors que ñëpp xam nañu ne ci bëccëg gi ci la activité yi di ëppee?
Waaw, xam nga loolu moom, peut-être que ñoom ni ñu ko gisee, parce que nekkuma ci seen xalaat, mooy ni peut-être que gis nga guddi gi ci yenn dëkk yi sax, da ngay gis ni soo demee ci dëkk yu mag yi, ñoom ci guddi gi la ñuy daje, dañuy daje ci yenn béréb yi, parce que béréb yooyu day recevoir ay nit. Waaye loolu taxul mu am bu baax. Bu ñu koy def aussi, dañuy xalaataale ni koom bi aussi mënuñu ko nasaxal, parce que su fekkee da ngaa tëj nit ñi suba gi, dina métti ci bopp, comme li colonel doon wax naan xeex bi, xeex bu fu nekk lañ koy xoole aussi. Mën nga ko xool ci santé, c'est vrai, mais mën ko xool aussi ci économie, parce que su économie bi nërmalee aussi, ñu tëj journée bi, te ñu suñu activité yëpp journée bi lay nekk, dina gën a métti ci askan bi. Moo tax peut-être dama koy xalaat.
Mais kon kay dana doy waar li tubaab di wax « qui peut le plus peut le moins ». Boo mënee bàyyi nit ñi ñuy doxi bëccëg kay, war leen mën a bàyyi ñuy doxi guddi. Xam nga foofu it, est-ce que du problème communication bi ngay wax, ndax leeralool leen li tax ñu bàyyi bëccëg gi, taamu guddi gi, da ci doon baax?
Waaw, effectivement, moo tax may wax ni gis nga colonel, gis nga mbir mi communication la. Du man, pour man du jaay doole, parce que gis nga su fekkente ni dañoo jël ni mbir mi dañuy def ay mesures, topp policiers yi. Li tax man awma ci yaakaar bu bari mooy defoon nañ ko fi ay yoonu yoon te mujjewul fenn. Li tax mujjewul fenn nag, dañ xalaatul. Xam nga li tax mujjewul fenn, Mouhamed? Gis nga su fekkee da ngaa jël mbiru daan, mbiru sanction, dafa am ñaari mbir yoo war a sàlloo ba pare balaa nga koy mën. Gis nga li ñuy def nii, il faut ñu am ay policiers yu doy, yu mat, yoo xamante ni bis bu nekk ñu ngi ci tëli bi. Ba pare, il faut ñu am ay ndaamaar ak ay essence bu leen di jox bis bu nekk pour ñuy wër fu nekk, pour démb li am am, parce que mën nga ko def Grand Yoff, waa Pikine jug, waa Guédiawaye jug, waaye loolu il faut ñu régler ko. Beneen mbir mi mooy il faut nga def ko mu sax dàkk bis bu nekk. Mais loolu xoo ko xam ay la yéwén ni loolu ñun amuñu doole boobu. Moo tax bis bu saa yu ñu ko defee, dañuy xëy benn bis rek nga gis mbir mi yëpp ñu bàyyiwaat ko, parce que nit ñi dañuy toqi, policiers yi dañuy toqi, takk der yi toqi.
État bi njëkk a toqi ci moyens yi.
État bi toqi, parce que mënuñu am doole boobu. Moo tax nag man fi may gëm, li ma gëm mooy nanu delloowaat. Su fekkee 12 fan la, waaw, nañu ko def 12 fan mu jeex, ñu dellu nag réfléchir ci mbir moo xam ne dañuy delloowaat askan bi mbir mi, parce que encore une fois nit ki moo war a fexe ba nga xamante ni ci moom lay dellu, mu jël responsabilité. Waaye duñ ñi rek na ku nekk jël sa responsabilité ñu bàyyi ko. Dañ ko war a tàggat.
Mooy comme li colonel wax, citoyenneté mooy xeex pandémie.
Mais dañ ko war a tàggat nag, dafa am ay yoon yu war a jaar. Gis nga boobu léegi dañ koy wax rek, waaye kenn jaarul ci yoon yi. Xam nga yoon yi mooy lan? Ñu fexe ba nga xamante ni nit ki day gëm ni moom mbir mi moom la, c'est-à-dire il est au cœur de l'activité. Loolu nag il faut ñu jëlloo ko ay pas-pas ak ay dog, mu gëm ni moom su tëddee njegenaayam ne man Falilou, lii nii man maa ko mën a xeex, ñu tàggat ma ci, ma gëm ko. Bis su ko eggee foofu ci moom, non seulement dina ko def bis bu nekk, waaye dina ko def taxal ko dàkk. Waaye tant que dañ koy def xeex rek, di ko dóor, muy dàq ak daw ak dàq ak policiers yi, day nekk foo xamee ni soit day fippu bañ, wala su ko defee tey su gisul policier bi mu delluwaat ci li mu nekkoon. Te xeex bi xeex bu yàgg lay war a doon. Donc mbir ku nekk da nga cee war a jël ses responsabilités, jël ci sa pas-pas, jël ci sa dogu. Waaye pour loolu il faut ñu def communication de l'engagement, engagement communautaire. Ku nekk jëlal sa bopp pas-pas, waaye du wax rek, lu ñuy tàggat nit ñi la.
Très bien, jërëjëf Falilou Ba, maa ngi lay gërëm. Colonel Mamadou Ath, ma jeexale ak yow. Sànq yaa ngi dox naan bu ñu yeggee ci sore ci waxtaan wi di nga ñu leeralal par exemple stratégie boo xamante ne ji moom la ñu war a adopté ngir maanaam mën a taxaw ci li fi nekk. Stratégie bi lan la?
Oui, stratégie bi c'est-à-dire que communication rek mënul ak sensibilisation mënul yore pandémie. C'est-à-dire communication pour ñun mooy accompagner action. Action bi nag mooy li ñu def, mooy les forces de l'ordre li ñuy def, te force de l'ordre dañuy am benn stratégie bu ñuy wax économie des forces. Kon egg bu ñu ci niveau insurrection, ay kii isolé la. Donc situation isolée boobu, jeunes yi mën nañu xam ne force de l'ordre yi am nañu les moyens ak capacité pour gérer ko. Bien sûr, sur la durée baaxul, mais pour le moment.
Ay situation sporadique mën nañ ko. Donc pour le moment, maintien de l'ordre sax la ñuy def, defaguñu rétablissement de l'ordre. La maintien la ñuy def, def ay patrouilles di fi ñu xoolee zone yi gën a ñu indi et cetera. Donc les forces de l'ordre actuellement, ils ont tàggat nañ leen ci loolu, te économie des forces da leen may ñu am les trois catégories de forces: di nga am police, gendarmerie ak armée. Donc dinañ ko mën def ci diir bi ñu wax ne 12 jours wala 15 jours yi ñu am pour état d'urgence. Mais li gën a am solo mooy li mu mujj wax noonu, engagement communautaire. Moom la ñu defoon Médina ci première phase bi. Dañu jël bàjjenu gox, jël président de comment on appelle, le président du comité de ciblage, c'était je crois Paco Jackson, jël les ASC, jël et cetera, jël la police, dañu ci boole woon la police du quatrième arrondissement ak le district sanitaire, ñu former benn groupe d'engagement communautaire. Ñoom ñoo doon dox dugg ci biir kër yi di wax ak. Ensuite ñu wax maire mu dem seeti, c'est la communication institutionnelle, bu dem seeti donc les familles marquantes de la Médina, mu dem di leen gëstu, di seet, di wax ak ñoom. Noonu rek la ñu mën a actuellement redresser la jeunesse. Mais beneen li état bi mën mooy teg policiers yi, teg moyens yi, wax leen ne boo leen wax leen ne boo leen génn, boo leen génnee ñu jàpp leen, dugal leen fële. Kooku moom C'est obligatoire.
Très bien. Léegi colonel, benn laaj ci tontu bu ndaw rek. Bon, xëy na sax ba seen soldats yi généralement wax loolu leen ci yenn yi day jafe. Dañuy dégg, jàng nañ ko ci journaux yi, ñu ne démb sax dañu woo l'armée bi en renfort. Laaj bi di ndax loolu jaadu na ak ndax yegg nañ foofu?
Mais maintien de l'ordre, ñetti pàcc la: police, gendarmerie ak armée. Police moo ko yore parce que police moo yore le comment on appelle, l'ordre public. L'ordre public, c'est à la police. Mais bu police dépassé, soit mu dépassé sur territoire national wala si benn point, mën na woo gendarmerie. Xam nga gendarmerie déjà boo ko waxee yaa ngi wax armée, parce que double, ñoom double ci la ñu am subordination. Armée ay militaires lañu yu jox au ministère de l'Intérieur. Gendarmerie bu demee ba egsi amatul, xam ne du xaar ba ñu dépassé ko, non, day xam ne lii mën na ko dépassé, day woo armée. Donc armée dafa bokk ci rétablissement de l'ordre ci en fonction de niveau bi ñuy egg.
Très bien, loolu leer na. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci xam-xam boobu nga ñu dolli, ndax dañ koy dégg mu doon loo xam ne tey bu ñu ko déggee dafa yokku tiitaange. Soldat saa ngi ci mbedd mi, boo ko waxee koo xamante ne xamul nu muy demee, dafay yaakaar ne yëf yi dafa am fu mu yegg. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, colonel Mamadou Ath, ci leeral yooyu, colonel de l'armée à la retraite, spécialiste ci wàllu gestion de crise. Falilou Ba ubbi woon waxtaan wi, expert la ci wàllu communication en changement de comportement. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu newoon gis-gis, newoon xibaaru digg bëccëg gi, newoon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi.